Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Alhamdulillahi rafiu darajat liman inxafada li jalalihi wa fatixu lbarakat liman intasaba li shukri afdalihi. Wasalaatu wasalaamu ala man qaala innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wal ali wa sahbi aqmaari lgufaati wa man sabilahum salaku rabbi min abraari. Wa radiyallahu an xutbil akbar taajul aarifina wa mumidihim shamsil wilayati alkubra xafidi rasulillah, wa ani bihi shaykhana wa wasilatina Ahmad bna Muhammadin Salim Attijani Sarif. Wa radiyallahu an xaamili liwaai tariqa attijaniya fi Ifriqiya garbiya wa xaasatan huna fi Sénégal, l'homme exceptionnel Seydi El Hadji Malick. Une dimension éclatante, Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Une lumière extraordinaire, Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Une source intarissable, l'homme qui, de par sa plume et son encre, a réussi à combattre l'ignorance et l'exploitation de l'homme par l'homme. Bàyyi Serigne Babacar Sy, Alaaji Mansour, Alaaji Abdou, Alaaji Habib, Maam Serigne Babacar Sy Mansour. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Du ngeen ma fay? Ok, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñun ñëpp ñu fi toog, nañu bokk wax benn kàddu, mooy alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Li tax mooy nëgë ni si daaw taxawoon nañ fii, yéen ngeen toog, ñu ñaanoon Yàlla ne Yàlla nañu fekkee déwén, te mooy ren. Te ci diggante bi Yàlla jël na fi ñu baree baree bari, bàyyi ñu fi. Kon loolu mat na sant. Waaye tamit ci sant googu ñu ñaanaat ko ci Yàlla, ña koy fekkee déwén, Yàlla nañu ci Yàlla boole, mu ànd wér ak sutura ak jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Ñu ngi nuyu kilifa jataay bi bu baax a baax, di Serigne Ousmane Niang, di ko ziyaara bu baax, di ko wax salaamullahi aleykum. Ajowal ishqu wal wuddu qadin xatta qadran indahu l misku wal ward. Di ko ziyaara, wàcce ko wàcc waayam. Nuyu Mawlaaya Abdoul Aziz Ndiaye ak Tidiane bu Serigne Mame Malick Sy, moom it ndokkeel ko ci bis bu baax a baax a baax, ak mbooleem ñi mu ko àndal. Comme li ñu am ci ay simili bariwul, ñu ngi nuyu ñëpp ku fi teew, góor ak jigéen. Sëñ Babacar, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Guèye, xam naa su duggee moom moo yor kàddu cant yi ak ngërëm yi. Ñu ngi nuyu xawaasin yi, su ma ni xawaasin yi jamu Xasaan ibnu Saabit, ñi doon bàkk ak kañ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Xaaj Modou Diaw, ñu jiital la ci nuyoo bi, nga jël nuyoo bi nga coppati ku ne la cay cëram nga teg ko ci loxo. Tabaarakallaahu. Mbokk yi, sëriñ bi dafa bindoon benn message ne bu ñu ñëwee nañu ko jottali njaboot gi. Su ko defee kuy dem bañ koo bàyyi ci tànt bi nga yóbbaale ko. Te mooy lan? Mooy dafa jël te mu gàmmu gi ne nañu ko waxtaane. Te mu gàmmu gi lan la? Xadis la boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Mooy man dañu ma yónni ngir ma ñëw mottali jikko yu rafet yi. Moo tax nag tey ñu bëgg a waxtaanee lan mooy makaarimal axlaaq, mooy teddaangay jikko, mooy nan la nit di def ba am loolu, ak nan la nit war a moytu pour mu bañ koo xañ loolu. Ñu tënk ko ci ñeenti tomb rek ci lu ñu am ci waxtu wi, ngir ñu mën koo takk yóbbaale ko. Boo fi jógee suba, ku la laaj naka seen kat mi, nga mën a nettali ne man kat bi ma fa demee yàquma samay nelaw ci lii.
Ndax bari na ndaje yu bari yoo xam ne ci réew mi dañu xajam. Maam Cheikh El Hadji Malick ne woon ne liqaa'u naasi laysa yufiidu shay'an siwa hadayaani min qiilin wa qaalin. Please waay, ci ginnaaw. Mbokk yi, nan la nit di def ba am jikko ju rafet? Lu mat a sonnee la ci jamono ji. Ndax ci tànt bi, su ma ne woon kan moo bëgg a bon, na yëkkati loxoom. Ku bëgg a bon? Kenn bëggul bon. Ñun ñëpp lu ñu bëgg baax. Waaye léegi nan la ñuy def ba baax? Loolu lañ bëgg a wax. Su ko defee yow nga capté ci ne man kat bu ma fi jugee, xaw ma kan, mais dinaa jëfe lii li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ba baax. Ndax kat Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ni ci aw askan moo ko gën le nit. Ndax sunu boroom moo ne ko wa taqallubaka fi saajidiin, leeram gi musta jaar ci ndiggal kéefër. Maam jum mësa am moo yilif jamono. Waaye bi ko Yàllay tagg, askan wi daf ko jël tegee nee. Xam ngeen ni si wàllu ay wayjur moo gën a tedd la ay wayjur. Ndax fa ma zaala manqulan min aslaabi tuurin ila tayibaati ruxmi nixma usul. Kon bi ko Yàllay tagg dafa jël loolu teg nee. Ci guerre yi xare na 29 xare. Am na ci juróom-ñeent yoo xam ne moom Yonent bi bocc na jaaseem di xeex. Fi tisi salla suyufan judd na li raxam. Bi ko Yàllay tagg dafa jël loolu teg nee. Benn la ko wax. Mooy lan tagg bi? Mooy wa innaka la ala xuluqin azimin. Dëgg dëgg yaa rafet jikko. Bi ci njëkk mooy nan la nit di def ba am jikko ju rafet? Mooy an yakuna al insanu kasirul xayaa. Mooy première, mooy nga bari kersa. Mbokk yi, est-ce que kersa amati na? Mbokk yi, est-ce que kersa amati na? Léegi rusatuñoo def dara, rusatuñoo wax dara. Dem nañ ba li nga xam ne ay blanc ñoo ko fi indi wala tubaab yi, lu ñu indil du ñu xool baax na wala baaxul, du ñu segg, lépp la ñu jël. Te alayhi salaatu wasalaam moo ne woon la tattabi'unna sunana man kaana qablakum shibran bi shibrin wa diraan bi diraain hatta law salaku juhra dabbin la salaktumuhu. Yonent bi moo ne woon jamono ñëw, jamono ngi ñëw, réew mu ñuy wax Sénégal danañu roy tubaab yi ba bu ñu duggoon ci paxum mbëtt sax ñu dugg fekk leen sax. Agsi nañ ci wala agsi wuñ ci? Jigéen ju mën a sol ji mbax out. Out ci anglais mooy ci biti, def ci jaaro, nga ne yow jigéenu jullit nga. Jigéen joo xam ne attan ngaa jël sa làmmiñ bënn ko def ci jaaro, ne yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sa référence. Góor goo xam ne foo fekk jigéen ju la lewul nga di ko jox loxo, te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu dànkaafu, nee na jël pont diis, xam ngeen pont diis ni mu toll, di ko jam sa bopp bi ba mu dugg ba sës, moo gën fuuf góor di jox loxo jigéen ju ko lew. Gaa yi nañ ko yóbbaale, ku fi jóge nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngale. Ku la lewatul bul ko jox loxo. Bari na ku yéex a àgg ci Yàlla, loolu moo la téye. Léegi nag romb nañ foofu, dañuy akolaatante. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni iza lam tastahi fasna ma shi'ta. Nit su amul kersa, lu ko neex def. Kon mbokk yi, nañu amaat kersa bu baax. Ci wax ji lay tàmbalee. Am na ñoo xam ne seen wax mënuñu koo wot. Lu ñu wax rek lu ñaaw la, lu ñu wax rek lu bon la. Bu ñu jëfee nag mu gën a ñaaw. Yàlla Yàlla musal ñu ci loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Maam Cheikh Al Hadji Malick nee na ci Xilaas moo ëppoon ñëpp kersa. Nee na gis nga jigéen joo xam ne musta génn këram, ñu ne ko tëj,
Nga xëy ñu muur ko mu dem sëy, nga xam ne mus na gis sax ay mbooloo, kooku ni muy rusee, nga xam ne du ñemee sikki xool nit. Nee na Seyduna Muhammad moo ko ëppoon kersa. Jammul xayaai famal xasraau tudrikuhu fi qidriha wa umurul barri fi zamami. Gars yi nañ jël loolu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ko. Bokk na ci li ñuy tuddee makaarimal axlaaq mooy teddaa ngay jikko. Mbokk yi, ñaareel bi mooy xalilul ada, mooy ngir Yàlla nañu bàyyi lor yi ñuy lorante ci suñu biir. Lor yi ñuy lorante ci suñu biir moo ñu sonal. Mbokk yi, ñun ñi ngi lorante de, ñi ngi lorante ci làmmiñ, ñi ngi lorante ci jëf. Te yëg nga ni, mbaa yëg nga ni, ku ko yëgul woon yëg ko tey, ne ñun ñëpp ñu fi toog, kenn ku ne Yàlla boole na la ak ñaari agent secret yoo xam ne ay malaaka lañ, foo mën a nekk ñi ngi ànd ak yow. Mbaa yëgoon nga ko? Boo ko yëgul woon jël ko tey. Yow yëg nga ni bu la ñaari gendarme daree rek nga tiit di lox. Ñu boole la ak ñaari malaaka yoo xam ne duñu nelaw, duñu biddanti mukk. Marqué rek, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mbokk yi, ku dul sóoraale ñaar ñii, lu la neex defal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm ne yawmal qiyaam am na, na ngay wax lu baax. Nga féttéerlu ne man kat, man yonent bi, mënumaa wax lu baax, mënuma ko. Am na ñoo xam ne mënuñoo wax lu baax. Mu ne la comme dem nga yow ba yow sa jikko yàqu na ba mënoo wax lu baax, ay waay, fal yasmut, tëjal sa gémmiñ gii. Mam Xaaji Mansour ne woon na: kuffal lisaana wala tutliqu za hadarin an irtiyaabi namimatin wa buhtaanin. Di wër di sos di jëw, lu ne nga waxal ko nit te yaa ko gën a sikk. Mbokk yi, réew mi li fi xew léegi kenn xamul lan la. Dañu lay jéebaane, sosal la lu ne weng loo xam ne yëgoo tinoo. Takat ma wax leen, takat ma wax leen, dafa am lu xew. Loolu li koy jur mooy añaan. Mahfouz, yëg nga ni ki iñaan mooy sos, fenkat moo koy wesaare, ab dof moo koy gëm. Déggoo ma de, ma ni ku iñaan mooy sos, fenkat moo koy tasaare, ab dof moo koy gëm. Waaye luñ la indil rek di woo wax lii nga dal ci kawam te xamuloo lan wax lan la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na moom moo wax, nee na moom lépp loo xam ne su ko waxee du ko jural tiyaaba du ko wax. Wa kullu ma lam yakun yarju sawaaba bihi yulihi sumtan wa safhan ayyama shamami. Gaa yi nañ jël beneen jikkoo ngi noonu ci yonent bi, nañ ko roy. Benn waykat dafay wax ni sopp yonent bi te li muy def wala li muy wax doo ca roy dara, nee na yaa ngi nax sa bopp. Man yadda'i, képp koo xam ne da ngay woote ne da ngaa sopp yonent bi, waaw, xubban nabi, te walam yastafid, sunnaam si defoo ci dara, nee na kooku de fa safaaxatul ku katakan ñi la. Xam ngeen katakan ñi mooy ku wéru te waxuraa day gàtt, waxu dëgg, waxu dëgg. Beneen bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sëriñ bi nee na mi ngi dénkaane bi ci topp pour am jikko ju baax mooy kasratu salaax. Mbokk yi, nañuy bari def lu baax. Loolu moo tax ñun mënuñu def lu baax. Am na koo xam ne baaxul, buggul lu baax, buggul fu ñuy defee lu baax, foo fekk lu bon loxo mën ca biir, te mu ne chaque jour mi ngi kàbbar di julli. Yàlla nee na da ngay entraînement rek, loo julli ma jural la ko sa buntu néeg. Gars yi, dama bëgg bu ñu fi jógee bu ñu yëngal bopp rek, oustaz tooñ nga fi, déedéet. Lii sëriñ bi daf ko bind muy message, ñu yóbbaale ko. Soo demee mu nekk mbubb bu ko kenn solal kenn, ku ne na ko solal sa bopp, natt ko, bu la jotee nga xam ni yow lay waxal. Soo demee nga jéem a yulli li ci sa xol, soppi sa jikko, changé. Feeg defagoo loolu, wallaahi liggéeyu ndey mënulu la dara. Yaa sayda, yenn saa nga dégg liggéeyu ndey baax na de, mais jikko ji bon liggéeyu ndey mënu ci dara. Te boo duggee ci biir bàmmeel def fa 24 heures, di nga xam ne def lu baax moo amoon solo. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Mbokk yi, bi ci topp Mooy mbokk yi, nañuy wax dëgg, surtout waxkat yi. Sama bopp laa ciy jiital ak mbooleem ku yor micro di wax. Gars yi, yëg nga ni bëgg lu neex nit wala pour ñu jox la xaalis, yow miy wax ngay sosal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey am na ñoo xam ne ci tànt bu ñu yoree micro dañuy sosal Yonent bi, di ko waxal lu mu waxul wala di ko defal, di ko seedeel loo xam ne deful. Alayhi salaatu wasalaam nee na: man kazzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adun minan naar. Képp ku ma waxal lu dul dëgg, ba boo préparé sa banque safara. Moo tax dafa jar a bàyyi xel, ñu laabaat xol, ñu laabalaat xol yi. Ñiy wax nañuy wax lu leer luy jëriñ nit ñi te bañ a taggaate. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, góor gi nee na lay sama daaxal. Yonent bi daawul taggaate, di tagg nit ngir lu nekk ci poosam. Nañ ko bàyyi, nañu ko bàyyi. Sëriñ bi nee na mu ngi koy wattuloo nit ñi, li nekk ci suñu xol yi ni ñu koy yàbbi. Su nit juumee, nañu ko woo, kuy wax ne ko da nga juum, waaye duñu ko def. Fi mu ne nii, ñu baal ma de, ba ma fi defoon sàqu lisaan, mooy faute de frappe, dañ koy dagg dugal ci internet bi. Au lieu ñu woo la, duñ ko def. Da ngay gis koo xam ne yéen a bokkul li ngeen di def, li muy njëkk a def mooy pour corriger nit rek, sol grand mbubb, kaalaw, def en direct ne day tontu Oustaz Gora ndax dafa juum ci masala. Ñun foofu lañ toll te ñun ñoo ne ñooy roy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, fi ñuy daanalee, ndax waxtu wi tënk nañu, sëriñ bi nee na ñu bàyyi jëw, nañu bàyyi sosalaate, nañu bàyyi yàq deru nit. Te réew mi dañ lay jëw, di la jëw ba nga agsi, ñu ne yow de yaa bëgg sa tur, fekk dañ la doon jëw. Boo agsee ñu ne yaa bëgg sa tur. Ah waaw, lii ñu nekkee bu ñu ko jugewul du baax. Kon nañu laabalaat xol yi, ànd nekk benn. Ñiy wax di orienté nit ñi, li ñuy wax ñu ut ci preuve. Mbokk yi, maa ngi lancé beneen appel, mooy képp kuy waxati, jamono moo dox, xale yi jàng nañ def ba ñu ar loo wax ñu teggi teg fa. In kunta mudda'iyan fa dalil, wa in kunta naqilan fa sahih. Sooy wax li ngay wax, da nga ko wëtal ay preuve yu palpable. Bu ñu la laajee foo ko jëlee, nga ne ci téere sàngam. Waaye borom xam-xam wax ci réew mi, ñu laaj la foo ko jëlee, nga ne sama bànneexu bakkan, loolu doxul. Si Babacar, ñu maasale kon. Kon tabaarakallaa, mbokk yi, ñu ngi ñaan képp ku fi toog ci barke Cheikh Tidiane yi, joxol ki nga dendal loxo ne ko baal ma àq, mu baal la, ñu baalante. Yàlla Yàlla def ñu teewoo ko ay déwéni déwéni déwén. Lii ma nekkoon message u sëriñ bi. Yàlla Yàlla defal ñu ati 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 ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu basalaat xel yi bu baax a baax. Li ñu bindoon waxuñu ko ndax taawu xat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bay na toolam jox ko Maodo, soxlaam ya dootul booy na ndam. E ku bëgg Seydi Hadji Malick, mam Ngunta, mam Maodo ne woon naa Ngunta. Ba mu demee ca Ndar géej, fa la giseek mam Maodo Malick, la toog Maodo ba am ca ndam, soxlaam ya dootul booy na ndam. E ana waa kër mu tey ne leen Ngunta Jóob, Maodo ne woon naa Ngunta. Ah waaw, demal ci diine ji, tarixa be kër mam Maodo, njabootu Ngunta kenn manu leen, soxlaam ya dootul booy na ndam. Waaw waaw, Alaaji Ngunta Jóob, Maodo ne woon naa Ngunta demal. Waaw, sa njaboot du yalwaan, ku sa ñooñu du xaaraan. Maodo ko ñaanaloon mam Ngunta, soxlaam ya dootul booy na ndam. Waaw waaw, Alaaji Ngunta Jóob, Maodo ne woon na mam Ngunta dem. Waaw waaw, jaraama mam Ngunta Jóob, dëgg dëgg yaay jàmbaar. Jaraama mam Ngunta Jóob, Dëgg-dëgg yaay jàmbaar, jaraama Mam Ngunta Jóob, dëgg-dëgg yaay jàmbaar, yow yaa ñu gindi ba ñu xam Maodo, soxlaam ya dootul booy na ndëkk. Waaw waaw, Alaaji Ngunta Jóob, Maam Maodo ne woon na Mam Ngunta soxlaam, loxo yi ca kaw kaw, Maam Maodo ne woon na Ngun soxlaam ya dootul booy wane.
Diop bu Cheikh Al Hadji Malick Sy. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, du ngeen ma fay nuyoo? Waaw kay waay, maa ngi nuyu ñëpp, fa tabarakallahu, di leen ziyaara si guddi gu tedd gi, fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli tëbbuñu si leeru barzaqul baradiqi Abul Abbaasi Ahmad Tijani. Xam naa nuyoo yi di sori, dañ ciy jiital fa tabarakallahu ki nga xamante ni moo waral bis bi. Bu ñu waxee ki waral bis bi nag, mooy Serigne Abdoul Aziz Ndiaye mii. Fa tabarakallahu, nuyu ko, ziyaar ko, mook ñim ko bokkanteel ñépp si wàllu deret ak si wàllu pas-pas. Ñaanal ko Yàlla, lu mu man ren balaa déwén Yàlla na man lu ko raw si barke Cheikh Seydi Ahmed Tijani. Di beral nuyoo timit suñu kilifa, fa tabarakallahu, muy Serigne Ousmane Niang. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Bu ñu ko nuyoo, nuyu nañu sang yi fi teew yépp, nuyu waa Yëmbal yépp, waaye tamit di présenté ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal te ñu wuutu fi ki nga xamante ni mooy xalifa Mam Ngunta di Cheikh Al Hadji Malick Diop. Nga xamante ni ci cérémonie officielle bi ñëwoon nañ fi ànd ak taawam, waaye tamit ànd ak taawam muy Alxaaji Modou Mbène Diop, nga xamante ni moom mooy porte-parole Mam Ngunta Diop. Fa tabarakallahu, ñu àndoon ak délégation si ñi nga xamante ni am nañu yaakaar ni war nañoo oyof pour agsi fi teewal famille bi yëpp. Waaye ñi ngi àndanteeg suñu rakk, suñu xarit Alxaaji Saalix mi nga xamante ni moom moo doon tagg Cheikh na Ahmed Tijani, waaye doon tagg maamam Ngunta Fati Diop. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara. Waaye tamit ñi ngi àndanteeg soldaaru maam Ngunta, mooy Serigne Modou Borsa Male Diop, nga xamante ni moom nee na mooy soldaaru maam Ngunta, di ko ziyaara, di ko wàcce wàccuwaayam. Fa tabarakallahu, Ahmed timit si sëti maam Ngunta yi la bokk, moom si biir la bokk, waaye mi ngi si di ko ziyaara, di ziyaara Babacar Diop timit si délégation bi la bokk. Gis naa fi Mam Mareem, gis naa fi tamit say, ñoom ñëpp di sëti maam Ngunta. Fa tabarakallahu, kon ñi ngi am mbégte. Sëriñ Abdou, dañ ma yónni te la Cheikh Alhaaji Malick waxoon: lillahi darru mujibin qaala saailahu inna rasula bi qadril mursilih takimi. Seydul Xaaji Malick def ne lillahi, eskey ñeel Yàlla. Ñu ne ko Maodo, mu ne darru mujibin, mbaaxuk aji tonton teeg ja nga xamante ni xaala wax na. Kan la waxal? Saailahu, ka ko doon laaj. Lan la ko doon laaj? Mooy seen yonent bi nu mu mel. Mu ne ko si gàttal daal, inna rasula bi qadril mursili, ndaw lu nekk mi ngi yore darajay ka ko yónni. Ñun nag ki ñu yónni mooy Alxaaji Malick Diop di xalifa Mam Ngunta. Ki ñu yónni mooy Alxaaji Moodu Mbenn di porte parole Mam Ngunta, waaye tamit di doomu Alxaaji Daam Diop Mansour. Kon Serigne Abdou, ñooñu yónni nee nañ kontaan nañu ci teraanga bi, kontaan nañu ci cër bi. Tey jii nii Yow xam nga bis bi ni mu toll, nga jël ko askanele ko Maam Ngunta, te xam nga ne la demoon moo dikk, saan wa demoon moo dikk. Cheikh Alhaaji Malick la woon ak Maam Ngunta. Fa tabarakallahu, nañu àndante si ànd gor ak nawle, waaye nañu àndante woon si teraanga ba Maodo jël ko, wóolu ko, ne ko: "Ngunta, demal toogal ma Njàmbur." Te wax naa si bëccëg ni Maam Ngunta bi muy ñëw si Cheikh Alhaaji Malick, lépp lu doomu soxna di jàng, jàng na ko, waaye mu xam ne il faut que mu am rawukaay koo xamante ni moo koy mottali, yéegal ko si Borom bi subhaanahu wa taala. Mu dajeeg Cheikh Alhaaji Malick. Waxoon naa ko bayit bi nga xamante ni du ma tay di ko wax, Alhaaji Omar Ndoy, yal na Yàlla fay la. Nee na: "Kullu mri'in yaxwil muna bi liqaa'ihi, waaye wa liqaa'uhu yawman fa minhatu malikin." Cheikh Alhaaji Malick, Serigne Babacar nee na xëy ñu ne la kee mooy Alhaaji Malick, bul jàpp ne sag njàmbaar la, jàppal ne coobareeb suñu Borom bi subhaanahu wa taala la. Maam Ngunta nag, bi mu dajeeg maam Cheikh Alhaaji Malick sa Njarne, dajeeg Alhaaji Malick sa Jaksaaw, fu Alhaaji Malick nekk, Maam Ngunta ak Cheikh Alhaaji Malick. Maam Ngunta nekkoon septième muqaddamu Cheikh Alhaaji Malick. Teewul mu li mu toppee Maodo mooy xam-xam la ko toppee, li mu toppee Cheikh Alhaaji Malick mooy ngor, li mu toppee Alhaaji Malick mooy diine. Ndax booy wut sëriñ, da ngay wut sëriñ bu ko jar. Waaye yow mi jàpp Alhaaji Malick, Sëñ Babacar moo la félicité, Sëñ Babacar moo la courage, moo la yokk courage. Sëñ Babacar nee na: "Fa abshir yaa muridu bi nayli cheikhin." Ñu ne kan nga am? Mu ne faridi la ashri, waaye min taxu fi zamani. Alaaji Malick kenn du moom, mooy càppaa coliga, mooy ki nga xamante ni bañ ne koo xaacul. Alaaji Malick daf ne xaacu teel na, saw fa tara isan jalal xubaaru farasun taxtaki am ximaarun. Kooku mooy sëriñu Maam Ngunta Diop. Maam Ngunta jaar ak Cheikh Alhaaji Malick foo xamante ni fu góor Yàlla yi dajeek Alaaji Malick, ànd fa ak Alaaji Malick. Maam Ngunta daje na fa ak Alaaji Malick, waaye timit ànd ak Alaaji Malick ba Alaaji Malick bàyyee la ko doomam. Xam nga loolu cër la. Maam Ngunta, Alaaji Malick bàyyee na ko doomam. Bi nga xamante ni tamit daje nañu Ndar, moom Maam Ngunta, si gàttal ndax temps bi njett nañu fa tabaarakalla, waaye wone ne kii ngeen ko tuddee nekkul woon yaafus, magu Cheikh Alhaaji Malick la woon. Lépp luy aju si Njàmbur, Maam Ngunta moo njëkk a bayal tool Cheikh Alhaaji Malick. Kon kooku nekk na taalibe bu farlu. Fasam mës na réer, moom Maam Ngunta. Ñu jékki-jékki ba si yàgg ne ko: "Maam Ngunta, sa fas wa réer na, doo dem seeti ko?" Mu ne: "Déedéet, aw ma si soxla." Ñu ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Fasu Maodo la." Ñuy bay njaar ne ba si yàgg, ñii nee nañu, ndax histoire boo koy nettali da ngay nettali nañ ko déggee ak nañ ko waxee. Ñii nee nañ dañoo jël fas wa dem jaayi ji ko Kébémer. Am njabootu Alaaji Malick bu ko jënd, ne kii rafetul lu dul si sama sëriñ ba, ñëw indil ko Cheikh Alhaaji Malick. Yëg na ne Maam Ngunta fasam dafa réeroon. Mu ñëw ne: "Ana Ngunta?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Xoolal fas wi, comme sa fas dafa réer, jël ko." Alaaji Malick, Maam Ngunta ne ko: "Lii sama fas la, sama fas moom lañ jëlaat indi ko." Mu ne ko: "Kon lew na la." Alaaji jaar ak nag Maam Ngunta foofu. Waaye timit Maam Ngunta, nawet jot na, ñépp di bay, Maam Ngunta bàyyi toolam. Mbokkam yi naan ko: "Ngunta bàyyi toolam topp Alaaji Malick, kii moo ñàkk fulla." Wax ja di dox ba ak si Cheikh Alhaaji Malick. Waaye xam nga lu Maodo tontu? Mooy Ngunta bu toolam booyee, ay soxlaam dootul booy. Ku xool Alhaaji Dame Diop Mansour xam ne soxlaam dootul booy. Ku xool magu njàmbur yi xam ne soxlaam dootul booy. Boo duggee Tiwaawan ne Maam Ngunta mooy sama maam, ñëpp jox la cër ngir barkeb Cheikh Alhaaji Malick. Kon kontaan nañ ci kàddu yi, kontaan nañu tamit si cër bi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, tàccu leen Maramata Diop, jërëjëf. Taxawal, ndax am na loo xam ne dañ ko préparé woon pour tabarakallaahu jox ko. Bu ko defee Habib nga indi ko rek ñu gaawantu, ndax sëriñ bi léegi waxtoom jot, daanaka sax jot na. Waaw, ñu profité rek mu gaaw tuuti ñu jox sëriñ bi. Habib, ay ca bismillah, ñu jox tabarakallaahu njabootu Maam Gunta Diop yi nga xam ne seen maam tey lañ tuddee guddi gi. Fa tabarakallah, ñu jox Oustaz Omar Ndoye mu jox leen ko. Bismillah, Oustaz Omar Ndoye, ñëwal, na am ku ma jàppal foofu temps bu gàtt rek. Waaw, ñëwal Oustaz Omar, bismillah, ñëwal nii. Waaw, Alxaaji Dame Diop Mansour.
فوز المنى أغني الخليفة أحمدا.
Kaamila anwaari wal asraari. Tàccu leen, jërëjëf. Macha Allah. Habib. Alxaaji Modou Diaw, yow la ñuy décorer. Oustaz Mor Diop mu Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin moo la koy jox. Mor, bismillah. Diaw, bismillah. Aja Seex, bismillah. Ibil ko rajo yi. Alxaaji Modou Diaw mu Sëriñ Babacar Sy. Macha Allah. Ndeysaan, waaye tàccu leen Modou Diaw, nan ko tàcc bu baax. Jërëjëf. Tabaarakallah. Cheikh Alaaji Modou Diaw, jërëjëf. Yal na Yàlla fay, yal na Yàlla barkeel, ndax teraanga bii rëy na lool. Te wax dëgg Yàlla, ki ni ko defal jar na ko, ndax ñépp ci kontaan. Fa tabaarakallaahu, keneen nag ki nga xam ne jàmbaar la ci tarixa bi, koo xam ne boo ko tuddee ci Yëmbal ñépp xam ko ci taxawaayam, muy Alxaaji Moustapha Mbaj mu Seydi Ahmad Tidiane, di jàmbaar. Waaye tàccu leen ko. Nga ne ku koy jox? Alxaaji Modou Gueye bu Mam Malick Sy moo koy jox. Alxaaji Modou Gueye, anangu ayca Seex.
Nahnu awlaadu
Alxaaji Modou Gueye. Waaw, yëg naa ko, mais dama la bëgg a maas, xaaral tuuti sax. Ndeysaan. Lii rafet na. Alxaaji Moustapha Mbaj. Jërëjëf Moustapha Mbaj, jërëjëf ci taxawaayam, ci tarbiyaam ci kër gi, ci njabootu Cheikh Sidi Hadji Malick ñëpp. Lii nu ko defal, buñ ko defalee jaadu na, waaye ñu jox ko maamam. Tabaarakallaahu. Moustapha, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla taxaw la bi jaay Seydina Muhammad. Nee nag, fa tabaarakallaahu, ki niy décoré nag mooy ki ma tudd léegi di jàmbar, muy Oustaz Mouhamed Ñaan mu baax mu tedd miy toog, waaye Alaaji Cerno moo koy jox. Mouhamed, ñëwal nii. Ana Cerno? Bismillah. Ayca Mouhamed, bismillah. Cheikh, bismillah.
Ya Abal
Alaaji Cerno Jibi Ba moo koy jox. Waaye tàccu leen li, tàccu leen li waay. Alxaaji Moustapha. Jërëjëf. Tabaarakallaahu. Jërëjëf. Yal na Yàlla nangu tabarkel. Mohamed, jërëjëf. Ñaan ne kii mooy way juróom bu jigéen, ne rakku yaayam la, di yaayam, di xaritam, di soppeem. Mook yaayam ñoo bokk papa. Ne ñu tuddee ko sam papa.
Ah, fa tabarakallah, yal na Yàlla nangu te barkeel, kontaan nañu. Bismillah. Bu ko defee nag, ñu daal di wéyal rek te jox sëriñ. Ah, fa tabarakallahu, kii nag ñuy mujjee jox day kenn nag ci katmiya bi, muy kan? Alxaaji Samba Jaw. Waaye tàccu leen waaye Alxaaji Samba Jaw moom la ñuy jox, waaye nag waa fédération Mam Malick ñoo koy jox. Ana Alxaaji Samba? Waaye tàccu leen Samba bu baax, nañ ko tàccuwaat ci taxawaayam, ci liggéeyam, waaye ci dëggoom, ci taxawaayam, ci njàppandalam, ci yëf yi ba lépp jàpp. Samba di koo xam ne tabaarakallaahu léppam xadara bi la, léppam Mawlaaya Abdul Aziz la, waaye léppam tabaarakallaahu tariixa bi la. Samba, yal na Yàlla fay la, nañ ko tàcc bu baax. Jàmbaar nga, yal na Yàlla fay. Bismillah. Ndeysaan, lii daw na yaram. Est-ce que sa turandoo, sa soppe, sa sëriñ Sidi Ahmed Tidiane. Ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf.
Xale yi ñooy décorer Mawlaay.
Jërëjëf Alxaaji Modou Diaw mu Sëriñ Babacar, jërëjëf. Bu ko defee nag, dañu wax ni kade yi nag ñooy décorer Mawlaaya Abdoul Aziz Ndiaye. Bu ko defee, ana kade yi? Ana ngeen? Ñëw leen. Ñoom it ñu décorer nag seen soppe, ñu décorer seen soppe, seen xarit, seen lépp, muy Mawlaaya Abdoul Aziz Ndiaye borom kat mi. Bismillah, Abdoul Aziz, ñëwal fii, kade yi décorer la nag, ndax jar nga ko Ndiaye. Jërëjëf. Waaye tàccu leen lii, tàccu leen. Tàllal leen loxo yi, tàllal leen. Jërëjëf. Jërëjëf Alxaaji Modou Diaw. Alxaaji Pape Mbuub, maa ngi lay nuyu, sama frère, sama xarit. Bu ko defee rek.
Jërëjëf sëñ Abdou.
Bu ko defee, tabaarakallaahu, ñu sant bu baax Sëriñ Samba.
Moom moo ko way.
Alaaji Pape Diop.
Barakallah. Ne mi ngi sant bu baax Alxaaji Pape Diop, ndax taxawu na ko ci lépp. Nee na mënu la fay, ndax gis na ni nga ko jàppee, gis na fi nga ko teg, gis na ni nga ko jàppalee ci bis bi. Mu ne ma Pape Diop santal ma ko lu bëri, ndax gis naa fi mu ma taxawu. Yal na Yàlla fay la. Li mu wax bëri na de, mais sëriñ bi lañ war a jox rek, te xam nañ ni li nga def Yàlla rek tax moo tax nga def ko. Yal na Yàlla fay leen. Bu ko defee nag, moo jaw ne bis bu nekk mooy wéttali Mawlaaya. Ne man ku ne xam na ne damay dox rek di dem, waaye sëriñ Abdoul Aziz bu wéetul ne Alxaaji Pape Diop la. Kon nag loolu yal na Yàlla gën koo saxal. Bu ko defee nag ñu jox Abdoul Aziz Ndiaye moom it tabaarakallaahu muy bil sëriñ bi rek ci tabaarakallaahu diir bu gàtt rek.
Bismillahi rahmani rahim. Aoudu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi tedd yi toog ci ron tànt bi, képp ku fi soppeeb Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay nuyu. Ku ko soppul yëkkatil sa loxo. Ku ko soppul yëkkatil sa loxo. Képp ku fi sopp Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Ku ko soppul yëkkatil sa loxo. Képp ku fi sopp maam Cheikhul Haaji Malick nafaana Allahu taala bi barakaatihi, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Ku ko soppul yëkkatil sa loxo. Képp ku fi sopp maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Ku ko soppul yëkkatil sa loxo. Kon nuyu naa ñëpp. Kon nag maa ngi dem ci sama waxtaan. Kon nuyu naa ñëpp. Kon maa ngi dem ci sama programme. Tabaarakallahu, Serigne Abdoul Aziz, nga baal ma sunu waajur ma jagleel ko nuyoo. Moom rek laa fi nuyu, ndax nuyu woon naa ñëpp ba pare. Moom laay beraat ba su boppam. Sëriñ bi, ana sëriñ bi doon wax, sëñ Guèye, nee nga loolu Abdou Aziz mbaaxam la. Déedéet, mbaaxu yaayam. Bu ko defee soxna si, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay siyaare yaag ñi nga àndal. Ah, di la ndokkeel itam, di ndokkeel sunu bopp ci guddik Mawlaana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif gi. Tey nag ñaar daf ci dab, dafa am lu ci xew, ndax dama amoon programme waxtaanal leen Mawlaana Cheikh, thème bi Serigne Góor a wax léegi, waaye ma naroon ko jaaree ci Seexuna Tijaani moom ak maamam sallallahu alayhi wa sallam ak borom bi tabaraka wa taala fi ñu daje ñoom ñett ni ñu séddoo bismillahi rahmani rahim. Loolu nag la bëggoon wax ak yéen, waaye dama ragal ni dana xaw xat, ma bañ tudd ko tàmbali ko te dootu fi xaj. Moo tax ma bëgg a dem ci sama thème mubasharatan direct. Tabaarakallahu, dañu wax ni Mawlaana Cheikh ni mu bàyyee xel njabootam ak ni mu déterminé ci tënk leen ci ñu xam ñu jaamu seen borom, lii moo doon thème bi. Loolu nag ku ci xas a tënk loolu, daanaka li ma wax ku ko tënkoon rek mu doy. Ku ko bëgg a fecci nag xajul ci at mi, kon du xaj ci weer wi, sàkkantum ak ci guddi gi, lu ci am dañ koy doyloo. Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moom la Serigne Abdoul Aziz Ndiaye waaye Yëmbal yépp ameel ko njukkal. Waxoon naa ko fi, waxaat ko fi, di ko waxaat tey, te fas te bu ñu fi Yàlla bayee ma waxaat ko. Ndax Seexu Tijaan kat ku ni nit ñi kaay leen déglu ko, War nañ laa fay door a ñëw. Ku ca teg nag kon ni kay leen tëbb ci ay mëdëdam, bu fekkoon am na lu ëpp fay, mën nañ dama naan loolu lañ la war a def door a ñëw. Ah, tabaarakallaahu, waa kër Maam Ngunta Jóob yi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee, maa ngi leen di ndokkeel. Waaye nag dama ciy njëkk a ndokkeel sama bopp ba pare, ndax nag maa ngi leen ciy bëgg a wax lu ngeen xamul woon. Kii toog sama jarbaata, mag yaayam ma topp ci moom. Bi yaayam génnee àddina bañ teg ci 2 weer laa ko dalal jàng. Mu ngi nii boobaak léegi. Te Ngunta Jóob ay maamam. Te loolu ñi ko xamoon barewuñu. Abdou Aziz, dama ko wax ni ko tooñ nga ma, ndax yow ñëw nga ci kër ga mu jiite la. Te booba waroon nga ñoo wax ni ko maamam lañ ko tudde. Kii toog, dégg naa fi ngeen tudd Moodu Borso. Moom Moodu Borso ko jur. Magam bi mu topp ci moom Maam Ngunta lañ ko tuddee. Te moom maa topp ci yaayam, maa ko yar. Kon nag tur bi dama ciy njëkk a ndokkeel sama bopp ba pare. Loolu, tabaarakallaahu, loolu la arab di wax tawaarudul xawaatir. Loolu la arab di wax tawaarudul xawaatir, ndax bi may ñëw xaw ma ko woon. Te gis nga ni ko Yàlla tombeele. Loolu nag li ma ci jànge man muy dëggug cofeelu Seexu Tijaan ci ki woote guddi gi. Man loolu laa ci jànge. Seydina Seex, bu fekkoon xaj na fi, dama leen di wax naan, en tout cas, ñetti baat a daje ci Alxuraan. Yonent bi nag moo wax ni diggante basmala, bismillahi rahmani rahim, ak ismu turu Yàlla wi ñaan ismullahil azamul kabir. Yonent nee na seen diggante basmala ak ismullahil azamul kabir, man xaw ma ko. Yonent bi moom mi ko xam moo ni digganteem ak basmala de daa mel ne liy weex ci bët ak li ciy ñuul. Moustapha nee na bismillahi rahmani rahim mook ismullahil azam ni ñu mel daal mooy ni li weex ci bët mel ak li ca ñuul. Bismillahi rahmani rahim nag daa am ñetti baat yu ci ànd. Bismi ji ci turu lay teg, loolu bokku ci, ci turu. Léegi nag kon ñett ñi ci topp ñooy borom tur yi. Ñett ñi ci topp ñooy borom tur yi, laahi, rahmaani, rahimi. Foofu nag ñett a fi daje. Kenn kay kenn ki, keneen kay keneen ki, keneen kay keneen. Waaye góomu ne dana fi, développement bi dana fi xaj. Am Mawlaaya, am dana fi xaj. Seydina Seex, maamam am nu fu mu ko roof foofu, ndax am lu mu bëgg mu def ko ci nit ñi. Naro naa roppi fa mu ko roof nag ëndaale ko, waaye xajatu fi. Bi mu dikkee nag, mu am lu mu jaayanti ak maamam mi ko ni woon demal, mu ni ko bala maa dem dëgg ma garanti. Maamam ni ko bindal li nga bëgg. Mu bind 29. Ni ko danga may garanti lii, danga may garanti lii, danga may garanti lii ba ñuy 29. Maamam tàmpe, jox Yàlla mu tàmpe. Moom it mu dikk, mu ni maamam moom it bu dikkee am na lum garantil maamam itam ci nun, ni dana ko def ci nun, yuti ko. Loolu nag ñu bare bu ñuy wax moom lañ leen dul waxaale, moom laa naroon a waxtaane tey. Dañ leen di wax bi muy dikk, maamam bi mu ko nee demal ci jaam ñi, daf ni ko bala maa dem, in kuntu baaban lin najaati muuqiyan mutaalliqan bi janaabina alxaamil Ali fa naam, wa illa fa ayu fadlin kaana lii. Maamam nangul ko ko. Moom it mu ni maamam bu demee Gaaña ñoom it danaa ca def nangam ak nangam ak nangam. Dañ koo garanti, moom it mu garanti. Dañ koo jëlal engagement, moom it mu jël engagement. Engagement li mu war a def ci njabootam. Engagement bi mu jël nag, li mu war a def nag, moom laa naroon waxtaanee. Waaye comme junj naa leen ko, te waxtu wi daa jege, dama doon bëgg a tëj. Nu ñaan programme ko bu déwénee nu teel a teel a jël parole, bu ko defee mën koo yaatal. Beneen bi ma waxaale leen ni leen Abdou Aziz Ndiaye téye woon taw bi. Mu téye woon taw bi. Fan yii di ñëw da ngeen fi gis ndox. Fan yii di ñëw da ngeen gis ci Ndakaaru ndox. Njagam sob na Yàlla. Mawlaaye Cheikh Ahmed Tidiane ni maamam, insha Allahu dina leen tënk ba duñ xam ku dul seen boroom, duñ sopp ku dul yow, duñu jëfe lu dul sa téere. Ñett yi daf ko jaayanti ak maamam. Ay taalibeem piir. Dafa jaayanti ak maamam, bi maamam jaayantee ak moom ni ko 39 yi dinaa la ko defal ci ñi nga ko bëgg. Moom it daf ni ko ñett yi dinaa la ko defal ci ñi nga ma yónni. Moo tax bind na leen 80 leetar. Yéen ñi toog, Seexu Tijaan bind na leen 80 leetar. Ñaata ngeen ci liir? Ñaata ngeen ci liir? 80 lettres Seexu Tijaan bind na ko taalibe yi. Ñaata ngeen ci liir? Ah, 80 lettre bind na ko. Kon nag ma tànn juróomi kàddu yi ma jàpp ni buñ ko ci amee mu mën ñoo doy. Bu ko defee nu daw, ndax insha Allahu kër ga lay julee ji fajar wasifa fa bu soobee rabbu samawaati. Heure bi ma daan yeete de, bi ma daan yeete de. Tabaarakallahu. Maamam Cheikhu Tidiane bind na taalibe yi leetar, nee na ma tànn ci juróomi baat dénk leen, ba fàttali leen ko te tëj, ndax 4 heures et demie la montre bi sonné noonu. Nee na mu ngi dénk boppam te di leen dénk ragal seen borom. Da caa taxaw nag développé ca développement bu yaatu, noonu laa ko bëggoon defe. Point bu ne lam ca taxaw ma def ko, waaye temps mayuma ko. Waaye nee na ragal Yàlla képp la nit di génnaale àddina te doo torox. Cheikhu Tidiane nee na yéen njabootam na ngeen xam ni ku def benn bàkkaar ci kaw suuf, Yàlla dencal na la ñaari yar yoo xam ne dara munul teemu caw la leen ba ñu dagg. Gaa ñi nag nee nañ Seexu Tijaan dañ taalibe mi bu leen neexee sax mooy Yàlla, moom moo ko garanti. Noonu lañ koy waxee ci mbedd yeeg ci téere yi. Waaye dama ne nee na bal leen sax, bal leen ma sax ma wax baat yi, donte bëgguma woon di wax baatu arab ndax bëggoon a gagner temps, waaye bal leen ma ma waxaale baat yi.
Daf ni li kulli maasiyatin uqubataani, uqubatun fi dunya wa uqubatun fi l axirati. Daf ni benn mooy Yàlla bu jaam mooy boroomam, Yàlla fàq na ñaari yar. Dara, dara, dara mënta tee mu caw la ko ba ñu dagg. Déglu leen ma pour ñu gagner temps ma jàll. Mu ni ñaar képp benn ci mën a am, ñaar képp ñoo mën a am, Yàlla bañ laa caw ñaari yar yooyu ba ñu dagg. Ñaar fii ci àddina ak benn ci àllaaxira, boo demee képp moo mën a am, Yàlla bañ laa caw yar yi bañ dagg. Ñaar yi fii ci àddina, bi ci njëkk mooy nga tuub ko, rëccu ko, tuub gu set wecc. Te bu ñee nañ ko tuub, dañoo waroon taxaw wax nu ñuy tuube, waaye loolu du fi xaj. Mu ni boo ko tuubee ba tuub gi set, nga boole ca sarxe ci alal ju lew. Déglu leen ma de, neewul sarxe rek, daf ni sarxe min xalaali kasbihi, ci loo xam ne yaa ko ñaq te mu lew. Cheikhu Tidiane nee na bépp bàkkaar bu jaam am, faw mu tuub ko tuub gu set wecc balaa dee, ba pare jël ci ñaqam wu mu liggéeyal boppam mu lew ko mu sarxe. Mbaa yaru àddina dal ko, bu demee alaaxira yar dal ko. Bëggoon na maa leeral ban mooy yaru àddina bi, yaru alaaxira bi moom ñi bari xam nañ ko, waaye bu àddina bi ñëpp xamuñu ko. Waaye temps bi duñu ko xaw a may. Dégg ngeen, mu dellu ni boobu kon taqwa moom tëj naa ko, waroon naa cee wax nag lu xaw a yaatu, waaye bàyyil ma tëj foofu. Jàll ci beneen bi mu dénkaane. Beneen bi mu dénkaane mu ne mooy di fuglu sa boroom. Soo dee wax, bul jàpp ni rek da yaa ma dëkk nañ la micro wala këpp nañ la écran yi, lu la neex wax. Mu ne bàyyil ni li sëñ Góora doon wax, bàyyil ni Yàllaa ngeeg ñaari équipe yu lay awante suba ak ngoon, lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfazunahu. Am na ñaari équipe. Am na équipe buy xëy, tabaarakallahu, Yàlla na ko Yàlla nangul te barkeelal ko. Am na équipe buy xëy booy sëlmal fajar, fa nga doon sëlmale fajar, fi nga jullee fajar ba sëlmal, boo naan assalaamu aleykum fajar, équipe bi war a yendu rentré si, bi fanaanoon jébbal leen dossier bi ñibbi. Boobu yendu feeg yow ba nga sëlmal, ba nga kàbbar tàkkusaan ba la egsi, booy sëlmal tàkkusaan, équipe boobu ñoom it bi war a fanaan egsi, ñoom it ñu jébbal leen lenge yi. Ñaari équipe yi ngi lay awante suba ak ngoon. Cheikhu Tidiane nee na dee ko bàyyi xel, nee na jaam ñi nañu koy bàyyi xel, nee na nañuy bàyyi xel seen borom. Soo dee wax, li ngay wax à tout moment del contrôler sa bopp, gëmal ni ñu ngi lay contrôler. Loolu nañ koy def ci xel yi. Nee na soo contrôler wul sa bopp, lu la neex ngay wax. Beneen bi ci des, bu ñetteel bi, boobu bëggoon naa ci yaatal, waaye pour tënk lu mu néew néew ma mën a am juróom, moo tax booba dama koy romb te jàll. Lu yaatu laa ci waroon wax nag. Beneen bi ci des mu ni ngeen contrôler seen temps. Seen temps ngeen contrôler ko, parce que temps mooy bénéfice su dund.
Mooy bénéfice dundu jaam. Parce que temps perdu amul. Tubaab bi ko wax waxul dëgg. Temps mort amul. Xam ngeen lu am? Temps bu ñu perdu ca biiram. Xam ngeen lu am? Temps bu ñu mort ci biiram. Temps du dee, yow yaay dee ci biir temps. Temps mort, ki ko wax waxul dëgg. Ku leen ni temps mort am na waxul dëgg. Temps deewul, moom moo dee ci biir temps. Ku la ni temps perdu am na waxul dëgg. Temps du perdu, yow yaay perdu ci biir temps. Temps jaamu Yàlla la. Yàlla bind ko nim la bindee, sarse la lu toll ne lim ko sarse. Moom virgule du ko manqueel ci li ko boroomam sarse. Kooku moorul, perdiwul. Yow yaa moor ci biiram, yaa ca perdi. Dégguñu ma de. Seexu Tijaan nee na ngeen contrôler seen temps mu bañ di perdre. Nee na ab jaam war na lu mu tuuti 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 ci 24 heures yi, lu mu tuuti tuuti war nga cee am 2 waxtu suba, 2 waxtu ngoon yoo dégager tout jox ko Yàlla. Nee na jaam bu Yàlla nëmm ci yow yiw, 24 waxtu yeeg 4, lu mu gàtt gàtt nga jël ci 4 waxtu, ñaari suba, ñaari ngoon, yoo féetale Yàlla, couper sa relation ak tout, nekk ko ci sa borom. Nee na ku Yàlla nëmm ci yow yiw, nga organiser sa temps. Foofu développement bu yaatu laa fi bëggoon wax. Mu wax nag ni temps nag, mu ni dunyaa bii ñuy dund, ngeen gëmit ni àddina Yàlla daf ko bind pour fitna yi, obstacle yii ci àddina ngeen di jàmbata ko xula ka gerew ka wàcc ci mbedd meeg taali pënë. Seexu Tijaan nee na loolu du ko fi jëlee, parce que looloo tax Yàlla bind ko. Nee na loolu moo tax Yàlla bind àddina. Du fi jóg. Kenn du taali pënë ba mu dañ, kenn du gerew ba mu dañ, kenn du manifester ba mu dañ. Ñu laaj ko kon nu ñuy def? Mu ni jaamay organiser ba affronter ko anam bi neex boroomam, mu génnaale ko ngërëmal boroomam. Mais ñàkk koo dund mënta nekk. Dund ko génnaale sa ngërëmal boroom. Mu ne loolu tax Yàlla bind nit ñi, loolu tax Yàlla bind àddina. Àddina fitna yee tax ñu bind ko, nit ñi ñu affronter fitna yee tax ñu bind leen. Am naa ñeent de, wallaay am naa ñeent, juróom laa leen digoon, juróom yi matee mat. Ah, bu juróomeel bi mu ni seen diggante, seen diggante, seeni bokk, seeni wayjur, njaboot gi ngeen war a taxaw, dëkkandoo yi, seen diggante, mu ni ngeen di ko bàyyi xel, xam ni Yàlla da leen koy laaj. Mu ni ngeen di ko bàyyi xel seen diggante. Insisté na ci nag, na ngeen xam ne lu mu insisté la, na ngeen xam ne lu mu insisté la ci seen diggante. Diggante boobu nag fam yu am solo yuñ ci waroon a wax. Diggante yooyu Yu ama ama am solo yuñ ci waroon a wax. Ndax nee ngeen te mu gàmmu ren insha Allahu mooy yonent bi lam wax ni, est-ce que xam ngeen lu tax Yàlla yónni ma? Yonent bi dafa laaj gaa ñi ni leen dëgg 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 réellement lan lay jariñ ci àddina moo tax Yàlla yónni ma, lan a tax Yàlla dépêché ma, est-ce que xam ngeen ko? Xëy na ñii di xalaat naan ko pour alxuraan ñëw, ñii naan ko pour l'islam, ñii naan ko pour ñuy julee koy woor. Mu ne pour ma defar nit ñi bañ nuroo ki malaaka. Li utammima makaarimal axlaaq. Yonent bi ay jikkoom, sëñ góoraa ngi ci doon wax, Imam Cheikhul Haaji Malik way ci Xilaas Zahab, naroon naa cee indi lu bare. Yonent bi ay jikkoom benn boo ci gis mu'jiza la, benn bu ne, benn jikkoom bu ne laa wax, benn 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 par benn laa wax, bu ne miracle la laa wax. Dama ne benn jikkoom bu ne miracle la, benn jikkoom bu ne ëpp na kàttanu jaam, jaamu kese kese ordinaire mënu ko. Yonent bi mbooleem ay jikkoom mu'jiza la. Moo tax dama ko mos a wax benn bis ni ko madaxatka bil axlaaqi ayatun atat bi jalaali sil ayaati xayra madihi wa iza al ali yusni ala axlaaqikum aqada al qusuuru lisaana kulli fasihi lima la wa albasakum bi nasji kamalihi xulalal huda bi kamali jamali kulli malihi mahmam tadat ufuqul madaihi nuqtatun min barri ihsanin ladayka fasihi. Dama ko ne ñaari aaya dafa am. Arab day wax aayatu ñaari yëf yu bokkul. Daa am aayatu boo xam ne aayay alquran yi lay tekki, am aayatu boo xam ne kawteefi Yàlla yi lay tekki. Ma ni ko madaxat ka mi ngi lay kañ ayatun ay aayay alquran atat yu wàcce ca kaw bi jalaalisil aayaati ànd ak màggaayu borom kawteef yi. Aaya yoo xam ne ñoom ci seen bopp mu'jiza lañ. Ku mu'jiza di la tagg di tagg koo xam ne li lay tagg moom ci boppam miracle la. Sama waaja, sama benn xarit bu baax a baax, ku rafet alquran te bëgg tarixa bi te bàyyam xëroon ci kër Seydil Hadji Malick ba mari day tali, daf may wax naan ma sëñ Ousmane, bul xool ki ñuy naw, xoolal ki koy naw, xoolal ki koy naw. Mu ne bul xool ki ñuy naw, xoolal ki koy naw. Xam nga ñu tagg la yomb na, mais Yàlla tagg la, ku ngeen ci xamaat yéen gannaaw Seydina Muhammadin, kan ngeen ci xamaat? Ku ngeen ci xamaat? Ki lay tagg, ki lay naw moo jar a xool. Kon nag koo xam ne aaya yi lay tagg ay miracle lañ. Ma ni ko nag bu fekkente ni borom bi subhanahu wa taala moo dem ba yéemu ci say jikko ba di la tagg, keneen ku la bëgg a taggati làmmiñam lot a koy fas, làmmiñam day fasu ndax lot. Ma ne ko mu luy tee, mu luy tee mu demee noonu. Lima la wa albasakum bi nasji kamalihi. Te moom Yàlla ci ñetti melokaanam yi, jalaalam bi, jamaalam bi ak kamaalam bi, ci la la ràbbal mbubbum jikko, ci la la ñawal mbubbum jikko bi nasji kamaalihi, ci la la ñawal xulalal huda, nga sol ko mu génne bi jamaali kulli malihi, mu yor élégance bu ëpp xel yi. Ma ni ko mahmam tadat ufuqul madaihi, tagg yi lu mu tàllalu, lu horizon bi tàllalu tàllalu tàllalu, benn tomb la ci sa univers mbaax bi dul jeex.
Dencoon naa lu yaatu nag, waaye jàpp naa ni lii doy na. Mawlaay Abdoul Aziz, ñu ngi wëlbatiku di la ndokkeel. Jotaay bi, ku xool jaami Yàlla yi fi dijoo ni ñu dijoo. Man mi sama xel gàtt, man mi sama xel, man mi ordinaire de, wax dëgg, yaakaar naa ni mëdadu borom ak ni fii. Loolu nag man ordinaire laa, mais dama ko yaakaar, ndax yaakaar naa ne jataay bu toll nii, nit ñi diju ci guddi ba ñuy bëgg a wax salaatu xayru mina nawmi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñeeg gone yi di gën di sawar. Man jàpp naa ni bu fi mëdadu Cheikhu Tidiane dikkul woon, du ñu demee. Loolu laa gëm nag, sama tëraayu bàmmeel laay wax. Loolu nag ki du ki ñuy woo de, ki koy woo la. Parce que man Ousmane Niang bu ko woowoon këram, mën na am du demee nii. Kon xëy na ka koy woo, sellu xolam ak sellu yéene jëm koy defee. Loolu nag, waaye Yëmbal bu fekkee xam nañ ko, amel nañ la ci njukkal. Su dee xamaguñ ko woon, nañ ko xam. Pour bañ nag seytaane dafa gaaw dara rax ci, maa ngi leen di ñaan ñu ànd julli ci Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Julli leen ci, jullee leen ci moom salaatul fatihi, na ko ñépp def. Defaat leen beneen. Defaat leen beneen. Defaat leen beneen.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
Defaat leen beneen te tëj.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
Tabaarakallah. Juróom lañu def. Bu njëkk bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko moom. Bu ñaareel bi, Mawlana Cheikh a ko moom. Bu ñetteel bi, Cheikhul Haaji Omar a ko moom. Bu ñeenteel bi, Cheikhul Haaji Malick a ko moom. Bu juróomeel bi, Serigne Babacar Sy ko moom. Yal na ko Yàlla nangu, may nu nu dajewaat ko fi déwén te mu dàqal nu ren. Lu nu fi juum, yal na nu ko Yàlla jéggal. Lu ci rafet, yal na nu ko fulal, defal nu ko addiya ci sunuy sëriñ, te wàcceel nu barke bi ci réew mi, def fi jàmm. Te réew mi ngeen ñaan fi jàmm. Réew mi de leen ci ñaan jàmm. Sénégal gii de leen fi ñaan jàmm. Lu leer laa leen wax nag. De leen ci ñaan jàmm. Lu leer laa leen wax nag. Réew mi de leen ci ñaan jàmm. Ñaan leen ci jàmm de. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabaarakallaahu, mbokk yi. Nee na Babacar Sow, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Dafa am loo xam ne nag at mu jot dañ koy jaayanteeg sëñ Ousmane. Mi ngi
Nangu leen ñaan. Fatiha ñetti benn salaatu fatiha, Yaa Latiif juróom-ñeenti yoon salaatu fatiha. Ne déwén.
Mame Bara Gaye Nayooɓe.
Mame Bara Gaye Nayooɓe.
Muxaddamu Cheikhul Hadji Malick.
Muxaddamu Cheikh Seydil Hadji Malick.
La ñu tuddee bis bi.
La ñu duppee déwén bis bi.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi. Ñu jàng ñaan bi ca Nayooɓe. Amin. Jaw sa sëriñ ay ñaan. Amin. Alaaji Laabi, maa ngi lay nuyu. Amin. Amin.
اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء.
Amin. Sëriñ Abdou ne ñi ngi sant bu baax Oustaz Modou Fall bu baax a baax. Yónnee na fi teraanga yu bëri.
Ngir jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Tidiane. Amin.
يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، اللهم إنا نسألك علما نافعا في الدنيا والآخرة وورقا صالحا وقبرا قاطعا وسترا دائما وسترا دائما وسترا دائما وصحة البدن وطاعة الله وطاعة الرسول ودخول الجنة والخلود فيها. اللهم أشربنا شراب الجنة وعلمنا عذاب الجنة وحور العين. اللهم افتح لنا أبواب الرزق والدين. اللهم افتح لنا أبواب الرزق والدين. اللهم افتح لنا أبواب الرزق والدين. اللهم نجنا مع الناجين ولا تهلنا مع الهالكين. سقم الله وإياكم في الدارين. سقم الله وإياكم في الدارين. سقم الله وإياكم في الدارين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 يا رب وسلام يا الله سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yal na Yàlla nangu raay leen ba déwén.